Bass Abdou Khadre, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax Mbàkke, di la ziyaare ci occasion bi ñu am tey ñëw di leen sargal ci màggal gi nga xam ni seen maam Cheikh Ahmadou Bamba moo ko liggéey ba sunu borom fayee ko lii. Ñu ñëw fi nag tey ci tànku Parti socialiste, daan fi ànd ak sunu mag ak suñu xarit, mu jiite woon ñu jiite bu rafet. Tey ñëw nañu, sunuy xol ñëw na, mais am na tamit lu ñu manqué, mooy Ousmane Tanor. Waaye nag loolu la Yàlla dogal, ñu leen koy dénk rek, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ngeen di ñu ko ñaanalal bis bu Yàlla sàkk. Sa diggante ak moom jarul ñu ciy continuer di wax, parce que li nga xam ne moom léegi Cheikh Seck wax, Mor An wax ko ci rek doy na. Waaye mottali nga yépp Mbàkke, mottali nga ko, taxawu nga ko, ñaanal nga ko, Yàlla na la ko Yàlla fay. Tey nag ak délégation bi nga xam ne ñoom la ñu àndal tey ñëw fii, te daanaka région Sénégal yépp boo ko compté li ci manqué warula bari, ndax ñi sori sax duñu leen di woon, jarul ngeen di dikk. Ñun bu ñu yeggee rek en délégation représenté nañu parti bi yépp. Waaye nag Mbàkke, bis bii duñu ko fonk, duñu ko fonk ndax dafa yàgg. Bis boo nga xam ne ca Léopold Sédar Senghor mi nga xam ne ci ñu fondé sunu nation ci la bokk, mu daan ko doxal bu baax a baax moom ak Cheikh Fadilou Mbacké, di ko dowal ak sëriñ yi nga xam ni yépp fekkoon na leen fi. Abdou Diouf dikk ànd ko tamit ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Ousmane Tanor ak moom itam xalif yi mu fi fekk yépp mu dikk ànd ko ak ñoom ba ñu yegg si fii tey. Kon lii tradition la pour Parti socialiste, pour ñu dikk di rafetlu bis bi, di teewe bis bi, di ki seede tamit li nga xam ne moom lañ ci xam. Li ñu ci xam mooy ku liggéey di nga jariñu. Dama doon wax léegi ni Masalikul Jinaan li fa xew semaine yee weesu doy na daraja pour am réew. Ya nga xam ne tamit moo fa soqi ko ci wàllu jàmm, ci wàllu réew mu dal, ci wàllu démocratie bu ñuy taxawalaat, yaakaar naa ni Masalikul Jinaan dinañu koy fàttaliku fii ak ay at ati ati at, ndax la nga xam ne moo fa xew, te la fa xew yéen a ko sabablu. Bu ko sëriñ bi sabablu woon, le xalif général, yéen itam ngeen jàpp ci taxaw ko, dox ko ba loola sotti, xëy na du woon demee na mu demee. Kon ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm. Lépp luy indi ci jàmm, luy indi jàmm ci biir réewu Sénégal rek, ku ciy taxaw ku ne, ñun ñëpp du ñoo war a jóg jaamu leen, ñun ñëpp du ñoo war a jóg sargal leen, sant leen ci loolu. Kon jërëjëf Mbàkke. Man sama xaw ma nan la, sama doom la, sama rakk la, sama goro la, mais defe naa goro bi man moo gën a neex ci man, parce que bisu ne mu teral ma, ndax doomu Serigne Modou Bousso Dieng ji muy denc, ndax doomu Soxna Awa Gadiaga bi muy denc, mu xaritoo ak sama doom, bu doyloo ko ba pare ngeen wóolu ko. Ma di la ci sant bu baax a baax a baax ci loolu. Man campagne électorale sax léeg-léeg ma di ko woo, di ko laaj ay conseil, Yàlla bi ñu tiim xam na ko, ay 6 heures du matin, ay 3 heures du matin, ay 2 heures du matin. Mbàkke, Yàlla na la Yàlla fay. Taxawu nag bi nga taxawu képp koo nga xam ni sa waajur la, ku fi nekkoon xalif, la nga leen liggéeyal, Yàlla na la ko Yàlla fay. Kontaan nañu trop tey ci sunu bis bi nga xam ni ñëw nañu ko fii, teeru bi nga ñu teeru tamit kontaan nañu ci. Bu ñu ñibbee bu soobee Yàlla, lu ñu takku woon démb ak bërki démb, parce que ñun liggéey rek moom moo ñu tax a jóg. Parti socialiste bi ñu koy créer, kenn créé wu ko woon rek pour mu nekk association mbootaay goo nga xam ni ñi ne duñ ci nekk. Am réew la ñu doon wut pour liggéey réew ma. Te yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo fi jiitu ci président bu fi jaar rek, ca président Senghor, Abdoulaye Abdou Diouf, ba ci Abdoulaye Wade, ba ci Macky, ku ci nekk am na loo nga xam ne bàyyi nga ko sa empreinte ci biir réew mi. Te empreinte booba nag vraiment seen xalif généraux yi fi jaar yépp, ku ci nekk ñoom itam dafa am loo nga xam ne da nga ko cee jàppoon. Kon ñi ngi leen di gërëm, di leen sant, di feddali suñu kóllëre ak Touba, parce que ni mu amee woon ci début ba ba nëga ni bu soobee Yàlla noonu la ñu koy taxawee, taxawu ko ba fu mu yem rek, yaakaar naa ni dina baax. Kon jërëjëf Mbàkke, jërëjëf tamit ñoom Mor Anne ci taxawu bi ñu taxawu fii dans le département, dans la région, ñoom ànd ko ak Cheikh Seck mi seen secrétaire général union régionale.
Di gërëm bu baax a baax ñëpp koo nga xam ne rek yaa ngi koy jàpp, yaa ngi leen di jàppale ci biir dëkk bi. Président de la République tamit ñi ngi koy gërëm, ñi ngi koy sant, parce que gis nañu taxaw bi mu taxawu Ousmane Tanor Dieng bi fi Ousmane Tanor Dieng jógee, ca ba mu yëgee mbir mi ba ba ñuy denc Ousmane, ba ba ñuy def 40 guddi, président de la République réeroowuñu dara ak moom. Mi ngi ñu taxawu, mi ngi ñuy jàppale, Yàlla na ko Yàlla jàppale moom itam. Yéen bi ma yenu nag remplacer ku toll na Ousmane Tanor Dieng ak ku toll na Abdou Diouf ak ku toll na Senghor yombul, rawatina nag bu ñu ko tegee ci mbaggu jigéen yi. Waaye comme ñoom ñëpp du ñoo d'accordoon ci ni jigéen ñi ñoo yor parti bi, may yaakaar ni loola tamit ñoom góor ñi dinañu jàppale ba fa nga xam ne fa la Senghor bëggoon réew mi dem fa, bëgg parti bi dem fa, Abdou Diouf bëgg ko, Tanor bëgg ko, yaakaar naa ni ñëpp dinañ ci jàpp pour que loolu mën a nekk. Mais daal jàppal ni moom lépp lu ngeen taxaw, bu ngeen ñu ci joxee sunu wàll, bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw, bu ngeen ñu ko joxul tamit dinañu di ko taxawal sunu bopp. Mbàkke, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, délégation bi yëpp kontaan nañu. Yàlla na la Yàlla may gudd fan, Yàlla na la Yàlla may wér, te noonu ñu la ko ñaanale, noonu la ñu ko ñaanale le xalif général ak njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gi fi nekk yëpp. Seen maam moom li mu liggéeyal Afrique, li mu liggéeyal der bu ñuul laay wax, du ma ni rek der bu ñuul bi bu Afrique, parce que der bu ñuul fu nekk la am ci àddina bi. Mais tey ku nekk boo sañoon da nga naan damay ñuul ndax Cheikh Ahmadou Bamba, ndax la nga xam ni moom la liggéey, xeex ko ak tubaab bi, xeex ko pour der bu ñuul, xeex ko pour sunu réew yi ak li nga xam ne moom la ñu fi war a def, li nga xam ne moom la ñu fi war a doxal, lépp aw ci yoon.
Ñu ngi delloo ab nuyoo soxna Aminata Mbengue Ndiaye ak mboolem délégation bi mu àndal ci turu parti socialiste. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, te bu ma ci tuddee Abdoulaye Wilane nga xam ne nit ku baax la, ku am Pastef. Di nuyu député Cheikh Seck mi nga xam ne moo itam diggam ak suñu kilifa gu baax ga Cheikh Sidi Mokhtar, ñëpp xam nañ ko. Di nuyu Mar Diouf, di nuyu Mor Anne mi nga xam ne moo leen nekkal ci Touba ak li ko wër. Di nuyu rek maam Bounama Sall mi nga xam ne maamam diggam ak Serigne Touba ñëpp xam nañ ko, ndax ca xumaag la jébbaloon ci moom ak mboolem ñi nga ànd ak ñëpp. Moo la xasee tudd rek ñëpp mën nañoo tàbbi ci biir. Di rafetlu dikk yi bu baax, ndax ni ngeen ko baaxoo at mu jot, ndax diggante parti socialiste ni nga ko waxee ak yoonu murid dafa yàgg, ndax Cheikh Mouhamadou Fadel ku ne xam na ne ak ñaanam tàbbi na ci biir ak yeneen kilifa yi mu jamonoonteel, rawatina ku mel ne Sëñ Babacar Sy ak ñi ngi ko seqaloon ñëpp ci Sénégal. Waaye Cheikh Mouhamadou Fadel da cee jëfandikoo woon baatin ci président Senghor, ndax dama koy fàttali rek bi mu ñëwee fii di wut réew mi, daam dara moo ko nett la mi ngi toog boo Cheikh Mouhamadou Fadel dafa def listixaar, ndax ñoom ku ñuy àndal rek duñu ànd ak yow ngir seen bopp, waaye dañuy ànd ak yow ngir mbooloo mi ak yitte mbooloo mi. Cheikh Mouhamadou Fadel wax ne ñaar ñi xëccoo de muy Senghor ak Lamine Gueye, ku ci ñëw boo waxee ci mbirum jumaa ji rek yow lay àndal. Bi ko Cheikh Mouhamadou Fadel waxee, biñ xëyee Lamine ñëw, bi mu dikkee Cheikh Mouhamadou Fadel woo dëkk bépp ci soow jumaa ji, mu daal di wax la ko tax a jug ak la di bëggam. Mu ne ko Cheikh Mouhamadou Fadel teral ko ba noppi yëkkati xaalis jox ko ne ko boo demee nga dimbali ko ko. Mu daal dem, ñu teg ca suba sa wala ginnaaw suba sa président Senghor daal di ñëw. Bi mu dikkee itam mu defaat ni mu defoon, woo ñëpp ñëw. Bi mu dikkee mu woon ginnaaw nit ñi, Cheikh Mouhamadou Fadel jox ko kàddu mu wax. Mu daan ne ko li may wudde bu moo ko amee dinaa leen jàppale ci seen juma bi. Mënta woon wax juma sax bu baax. Dégg naa Cheikh Mouhamadou Fadel ñam sësaloon rek ñene woon ci wetam la yëkkati loo xam ne jël na ko de, waaw jël na ko, daal di yëkkati xaalis jox ko na mu ko defale woon kële teral ko. Senghor ne ko nag sëriñ bi maa la war a jox, jàppaleel moo ko ci, defaatal moo ko ci liggéey bi.
Kon kóllëre gu yàgg la goo xam ne lu ne dox na seen diggante. Buñ toogoon di ko nettali ndax xam naa ci lu bari, ndax ñi ko dund ñoo ma ko nettali. Kon loolu dox ba ci diggante Abdou Diouf ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, àdduna sépp xam nañ na mu ko taxawoon fa mu ko féete. Bi ñu fi nekkatu tam suñu xarit bu baax ba Ousmane Tanor Dieng, ñaan suñu borom jéggal ko te yërëm ko te xaare ko àjjana. Doon nit ku baax, nit koo xam ne moom itam lim seq ak yoonu murit lépp rafetal na ko ci ba mu nekkee ak Abdou Diouf ak bi ko fi Abdou Diouf bàyyee, mu ànd ak ngorom ak yitteem ak njàmbaaram ba nëgëni ba bàyyi ko fi. Man nag sama digg ak moom doonoon diggante bu yaatu bu xóot ci ak jàppam ci man ak doyloom ak cofeel goo xam ne kenn mënta xam fu mu yem. Moo tax it bokk na ci ñi nga xam ne du ma leen mën a fàtte ci sama zakira, ndax lu bari luñ seqoon loo xam ne li ci nit ñi xam sax liñ ci xamul mu ko ëpp. Waaye mu doon nit koo xam ne ku fonk kóllëre, ku sàmm kàddoom, nit koo xam ne kenn mësu koo dégg mu wax lu ñaaw. Mboolem jikko yi daa yu baax yi ne ci njiit Yàlla defoon na ko ci moom. Di koo xam ne itam ku gore la, gore na ba bàyyi ko fi. Waaye itam kuy réew mi itteel, ndax lu mu mas a doon rek yitte njariñu réew mi lay jiital. Li ma mujj a fàttali wax ma ko mooy bañ ne suba la Kazu Rajab wala bisu Kazu Rajab ci suba sax lenn la ci. Ceroo ko laa ko mujj jot téléphone, yaakaar naa benn bis la ci teg wéer digg dal ko. La ma mujj wax mooy sëriñ bi de mbirum dialogue bi ki jiite réew mi def woote di président Macky Sall, ñi ngi bëgg ngeen jàpp ci seen taxawaay ak seen xalaat, rawatina nag yow séntu nañ ci sa yaakaar bu baax ngir njariñul Sénégal. Baat boobu la mujj wax ci àdduna, kon nag man mën naa koo seere. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm soxna Aminata Mbengue mi nga xam ne moom lañ teg responsabilité bi ci loxoom ngir mu wuutu ko ci parti bi, di ko ci ñaanal bu baax suñu borom kàttanal ko ci, defal ko ci ndimbal ak tawféex ba fa mu ko bëgg yóbbu ngeen topp ci ginnaawam mu yóbbu ko fa. Muy nit koo xam nit ku baax la, am nañ ci moom yaakaar, ndax moom itam li ma mën a seere ci Tanor rek, ndax Tanor Yàlla may na ko ku xamul nit la, Yàlla def na ko ku xamul nit la, te boo ko seetloo ci ay àndandoom rek da nga xam ne ku tànnoon ñi muy nekkal la. Kon bu demee ba doyloo ko yéen ñi topp ci ginnaaw, ndax yéen Yàlla defal na leen ndimbal, seen parti bi ay borom xam-xam bari nañ ci. Kon ku ngeen tànn ba jiital ko rek daanaka jërte gëstuwaat wala ngay xeeñtu sax la ne ci moom. Waaye moom itam nit ku gore la, ku am fulla ci li muy def, ku dëggu, ku am yitte te am pastéef. Loo tax mu agsi fii te nangoo liggéey. Yaakaar naa ñim liggéeyandool ci gouvernement ñu di kilifaam seeral nañ ko ci kanamu ñi ñuy liggéeyal ba àgg ci di wax ne ñam nekkal moo leen ci gënal. Kon loolu doon na sek seere, mooy loo xam ne ñun itam loolu rek lañ xam ci moom. Ndax ginnaaw Abdou Diouf gis ngeen ni mu àndee ngorom, kenn mësu koo dégg fenn wala mu def genn doy wala genn mànkite. Te ñi jaxasoo moom ñëpp itam wax nañ ne moom liggéey réew mi lay def, waaye yitte boppam ñuur ko. Ndax nit ñi moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax rek naan dañu woon boo doon dem aras ak dellu si te nattabluwuñ ne da nga dem aras, ndax aras kenn dëkku fa. Nee na fii lañ lay xaar, boo waxee lu dëgg danañ ko wedde.